Assane Ndiaye yeewu xel yi nekk membre Pastef HLM Grand Yoff. Dañoo jóg pour ñun li suñu combat la ñu bëgg xamal jaam ñi dëggantaan lan moo ñu tax a jóg. Dafa am lu fi nekk depuis 60 ba léegi. Li fi nekk 60 ba léegi benn agenda la boo xam ni ay lobby ñoo ko contrôlé. Lobby yooyu, agenda boobu ñu tëral fii moo tax ñun mënuñoo développé, mënuñoo dem, mënuñoo génn si position bi ñu nekk. Dañoo war a xeex. Suñu xeex mooy lan? Li suñu kilifa diine yi nekkoon démb doon ko xeex, tey ñun loolu mooy suñu relève. Ñun loolu mooy relève bi ñu war a défier, ñu li ñu bi ñu war a jël mooy xeex ngir lan? Fexe ba li nga xam ne mooy système bi nga xam ne tubaab bi moo ko fi teg, ñu dindi ko fi, teg système bi nga xam ne moom la suñu borom santaane ñu teg ko fi. Système bi dëggantaan mooy fexe ba maanaam dindi laïcité bi ñuy wax fii. Laïcité maçonnique boobu du suñu constitution. Ñun dañu ko imposer, te ñu ko imposer dañu ay bokkuñu ak ñoom culture, bokkuñu ak ñoom tradition, bokkuñu ak ñoom religion. Ñoom religion bi ñuy prôné mooy religion luciférienne, religion satanique la ñuy prôné ñoom. Maanaam boo déggee Ngagne Demba Touré ba muy wax naan dañ leen di génnee si jaamu nit, génnee si jaamu nit mooy génne nit ñi ci franc-maçonnerie bi ñu ne te tegu si yoon bi Yàlla bëgg. Isbul haq, isbul seytaan moo fi am. Agenda développement durable, c'est la mise en place du nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial, c'est l'emprise du système Dajjal. Ci loolu lañ jëm. De agenda développement durable bi de 2019 bii la commencé. Covid 19, signification Covid 19, CO2, vaccination, identification numérique. Covid ñi ko commencé, ñi ngi commencé tëj nañ ñi si à partir de juin 2019. Juin sixième mois la, juin sixième mois, sixième mois 2019 muy 12, nga diviser ko par 2 mu jox la 6, reste 6. Sixième mois 6 reste 6 muy 666. Nga dem Diamniadio, base Nations Unies, 666 la. L'armée des Nations Unies mooy armée wu Dajjal. Dëkk ba mu samp da ngay ni torox ba faw. Ñun loolu la ñuy xeex. Looloo tax Pastef di xeex. Ñun li ñuy xeex du pour ñun. Bu doon pour ñun rek mu politique politicienne bi gars yi di dund, loolu ñëpp mën nañ ko. Mais nekkatuñu si jamonoy politique, si jamonoy jihaad lañ ne. Jihaad bii nii nag fii nafsi la, mooy lépp li nga xam ne mooy mbugg, mooy mbonte yi tubaab bi bëgg imposer fii. Ñu dañoo war a jaayante ba mbonte boobu waruñ see yegg, waruñ koo dund. Agenda góor jigéen bi ñu bëgg doxal fii, ñu dañoo war a jaayante ba agenda boobu du fi sotti. Suñu suuf yi ñuy jël di ko jox tubaab yi, ñu dañoo war a jaayante ba récupérer waat ko teg ko ci yoon. Suñuy richesse yi ñu jël di ko jox tubaab bi, dañoo war a jaayante ba récupérer waat ko teg ko ci yoon. Macky Sall tant que mi ngi fii, dëkk bi du avancé, ndax système développement durable bi pour permettre aux systèmes multinationaux pour ñu développer wu la si suñu terre, bëgg ñu imposer système crédit social, c'est l'esclavage du système numérique, c'est sous l'emprise de Dajjal. Loolu dañu ko war a xeex. Nekkatuñ si jamonoy politique. Képp kuy homme religieux soo wàccee yoon bu dul yoon bi say maam toppoon, ab naa féq nga, liggéeyal too Yàlla, liggéeyal too yenent bi, yaa ngi liggéeyal Iblis. Si loolu la ñu ne dañuy jihaad. Jihaad bi Serigne Touba woote mooy fii nafsi, moom la ñuy xeex te moom la ñuy yeggali ba ëllëg. Dañoo war a xam ñun li ñu am. Sénégal fii dafa am ay secret yu fi ne. Sénégal, c'est la terre promise. Fii la terre promise bi ne, fii la Mahdi bi ne. Mahdi bi sénégalais la, Esa Ibnu Mariam sénégalais la. Nit ñu bëri dañoo réer si temps, mais bu ñu leen jabaat, bu ñu toppaatee temps bi, dinañ xam lan mooy dëgg-dëgg Dajjal. Dajjal, c'est le sionisme arabe, c'est le sionisme. Sionisme boobu moo créé Wahabiya. Wahabiya tamit, c'est le sionisme arabe. Le kémitisme, c'est le sionisme africain. Ce sont tous des lobbies maçonniques qui travaillent ensemble, qui collaborent ensemble pour la destruction de la race noire. Ñun dañoo war a xeex. Kon ñu téye, ñu toog dañuy dee, bu ñu dundee dañuy dee. Dee benn yoon la, amul leneen. Léegi nag xeex ba dee moo gën toog nekk yambar ba dee. Waaw, solution bi mooy dafa am agenda boo xam ni Mahdi bi moom la fi bàyyi. Agenda boobu la ñu war a décortiquer. Agenda bi bu ñu ko décortiquer, on va sauver notre pays, sauver l'Afrique et sauver le monde dans la paix. Si loolu la ñu nekk di dox. Waaw, Isbul Haq, si Isbul Haq la ñu toll. Jóge nekkatuñu si jamono yi ñuy jël xasida yi di ko durus. Dañu nekk si jamono joo xam ne dañoo war a dox ci xasida yi, maanaam dañoo war a doon jëmmi xasida yi di dox di ko jëfe. Li sëñ bi bëgg la ñu war a def, moom la ñu war a samp fii pour mën a dimbali Afrique. Suñu muccalee Afrique rek, muccal àdduna. Tubaab bi dina daw di ñëw te loolu yàggatul. Ignorance la, ignorance moo ko waral. Liñ ñu waroon base bi, base la ñu raté, suñu base la ñu raté. Gis nga école yi ngay gis, école française yi, petit laboratoire de formatage la. Université Cheikh Anta Diop mooy grand laboratoire de formatage bi. Maanaam dañ leen di former pour ñu dem si bureau yi répéter li nga xam ni moom lañ leen former. Mooy lan?
Administration sénégalaise, ñi koy liggéey ñëpp, ils travaillent pour l'esclavage de la race noire. Administration mooy chaîne bi nga xam ni moom mooy maintenir population africaine bi ci esclavage, moom mooy maintenir population africaine bi ci pauvreté. Léegi nag ñun dañoo war a xoolaat, def réforme à partir du haut en bas. Haut en bas bi mooy fan? Suñu système éducatif bi dañ ko war a changer. Sëñ Mountakha li mu taxawal nii, c'est ça le secret. Suñu toppee njàngalam sëñ Mountakha, dañuy mucc. Mooy lan? Jàngal xale yi xam Yàlla, xam seen bopp, xam seen propre histoire, pour mën a am xam-xam bii di war, xam-xam bii Yàlla suñu borom daganal. Université bi xam-xam la, xam-xam la. L'université là est en train de, maanaam, tôt ou tard il va former des génies qui vont contrôler le monde, tout le monde nag. Léegi nag ñun suñu rôle mooy nañu fexe ba génnee système maçonnique bi fii, teg système bi Serigne Touba bëgg, ndax mooy dëgg-dëgg Mahdi wu. Suñu tegee système mu Serigne Touba bi, par force amatul kuy torox. Jaam ñi ñooy jógee fële seen i dëkk di ñëw fii ñu leen di sarax. Étranger yi ñooy jóge seen i dëkk di ñëw fii pour am liggéey. On a tout, am nañ terre, am nañ richesse, am nañ lépp, matière première yëpp fii lay jóge. Li si des mooy industrialiser ko, planter fi, implanter fi ay industrie, def transformation, di nekk producteur à grande échelle, di produire de niveau international, di nekk ay commercial niveau international. Mais tant que ñii ñi ngi fi, Macky Sall mi ngi fi, dëkk bi dara du changé. Macky Sall mënatul dellu ginnaaw parce que il a déjà encaissé l'argent des lobbies. Léegi nag lenn moo fi am, comme que il n'ose pas défier les francs-maçons parce qu'il a peur de li Idriss Déby def ba ñu rey ko. Macky Sall loolu lay ragal, mooy lan? Wëlbatiku contre système bi, ñu rey ko. Mais bu dee moom yambar la, ñun du ñu ay ragal. Moom bu dee pare na moom pour dee pour système bi, ñun pare nañ pour dee pour Serigne Touba. Bu ko fu mu neex nag, lu ko neex na def. Barki Seydina Muhammad, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma jëriñu. Mënalul Ousmane Sonko ñetti dërëm. Barki Cheikhul Khadim, bu dajale woon xola xërëmkat yi si àdduna bi yëpp, mënalul Ousmane Sonko ñetti dërëm. Barki borom Touba Mbacké, day sonal boppam rek, dañuy gagner par force. Nous vivons dans une prophétie, cette prophétie sera changée. Dootuñu dellu si jamono yu noir bi nekkee esclave, ñi ngi jëm ci fu noir bi nekkee souverain pour mën a doxal àdduna. Foofu lañ jëm. L'histoire va changer, qu'il le veuille ou pas, l'histoire va changer. Dajjal est en train de tomber grâce à Poutine. Poutine boobu noonu, lui aussi il essaie de contrôler le nouvel ordre mondial. Ñun africains yi waruñoo lonk ci Poutine, waruñoo lonk ci États-Unis. On doit être libre, carrément libre de nos choix, parce que ñun dañoo am li ñu am, li ñu am amul fenn ci àdduna. Léegi lu tax ñun ñoo Yàlla jox ñu lépp, ñun ñu ñàkk fayda dem ci ay nit yoo xam ne matuñu sax nit, jébbal leen suñu bopp. Bu paree li ci gën a grave mooy syndrome de Stockholm bi ñu dal, mooy que lan? Nasaraan si boppam xam na ni jeunesse africaine commencé nañ yeew. Au lieu que suñu mag ñi dem xool ñoom tam nu ñu ànd ak jeunesse bi pour yeeweeku, mais mag ñi si boppam ñooy delloowaat buumu njaam bi, di jël buum bi di ko lonkaat seen i buum pour jaay seen i njaboot. Pour lan? Pour alalu àdduna képp. Nous sommes, maanaam ñu ngi si jamono conquête de l'or. Képp ku nga xam ne yaa ngi si conquête de l'or boobu, nitu safara nga, jahannama mooy sa diwaan, te kenn mënu ci dara. Jaajëf jëwriñ, jaajëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.